Bismillahi rahmaani rahim. Ba tey ñu ngi ci garabu Tuuba ci xaaju juróom benneel bi. Lii njariñ la. Ragal am na ñetti tolluwaay. Ba ci njëkk mooy ragal gi nga xam ni day woyof ba du mën a jeexital ci xol bi. Lu mel noonu daanaka du àgg du ragal. Ñaareel bi mooy bi nga xam ni dana soril boroom ak sàggan, saxal ko ci ak njub. Ñetteel bi mooy bi nga xam ni daa dëgër bay naaguloo boroom ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Gu mel noonu moom daganul, ndax li gën ci mbir yi mooy li ci gën a digg doomu. Yaakaar Yàlla subhanahu wa taala am na ñetti tolluwaay. Ba ci njëkk mooy yaakaar sunu boroom ak tuyaa baam, ànd ak di jëf ndigal yi, di daw tere yi. Loolu mooy yaakaar gi gën. Ñaareel bi mooy yaakaar Yàlla subhanahu wa taala ba noppi sax ci mooy Yàlla subhanahu wa taala, loolu mooy waru. Ñetteel bi mooy yaakaar gi àgg ci ak wóolu, loolu moom daa xaraam. Nit ñi am nañu ñetti tolluwaay ci yaakaar Yàlla subhanahu wa taala. Maqaamam li ëpp ci nit ñi mooy yaakaar tuyaabay sunu boroom. Ñaareel bi mooy maqaamam yaakaar ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Ñetteel bi mooy maqaamam yaakaar sunu boroom ngir sopp dajeeg moom, ngir soppa dajeeg moom. Loolu mooy maqaamam nit Yàlla yu mag yi. Ragal Yàlla subhanahu wa taala am na ñetti xeet. Ba ci njëkk mooy bañ a bokkaale Yàlla subhanahu wa taala ba doo doon kuy sax sawara. Moo tax sunu boroom naan wa alzamahum kalimata taqwa. Ñaareel ba mooy di moytu bàkkaar yépp ba ci bàkkaar yu ndaw yi, moo xam wax la wala jëf. Loolu mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala ci sharia. Moo tax sunu boroom naan walaw an ahlal qura amanu wa taqaw. Ñetteel bi mooy di moytu lépp lu jëmul ci Yàlla subhanahu wa taala ba duñu am benn cër ci sab xol. Loolu mooy dëgg dëgg ragal Yàlla subhanahu wa taala gi muy jublu ci lii mu wax ittaqullaha haqqa tuqaati. Yii waral ragal Yàlla subhanahu wa taala juróom-ñett la. Ba ci njëkk mooy ragal mbugalum àdduna, ndax lépp loo def ci bàkkaar yi am na mbugal mu muy waral ci àdduna. Ñaareel bi mooy yaakaar tuyaabal ëllëg, ndax ragal ko maye loolu. Ñetteel bi mooy ragal seet gañuy seet say jëf ëllëg. Ñeenteel ba mooy ruus li la Yàlla subhanahu wa taala di gis. Loolu la ñuy wax muraqaba, muy fuglante. Juróomeel bi mooy sant xéewal yi. Bu la wóoree ni sa cër yi yépp mënoo cee bind benn, da nga leen téye ba duñ mooy ngir sant ki leen bind. Fattaqullaha la'allakum tashkurun, wallahu alam. Juróom benneel bi mooy xam-xam, ndax sunu boroom nee na innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaaw. Juróom ñaareel bi mooy màggal màggu gi Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy maqaamam alhayba, te mooy tëy. Juróom ñetteel bi mooy sopp gu wér te dëggu, ndax koo sopp doo ko moy. Nahaaniya xubbullahi ni'mal muhayminu xanil mayli ham maxtiira wal xaqu axmanu. Waykat ba nee na taxsil ilaha wa anta tusxiru xubbahu xaasa lahamri fil qiyaas adiu law kaana xubbuka saadixan la attaatahu inal muhibba liman yuhibbu mutihu. Ba tey am na ko wax ci maxnaa moomu xaalat waqad saalat an xaali xaasiqiha billahi sifhu wala tanqus wala tasidi fa qultu xallaftahu law maata min sama'in wa qulti xif an wurudil ma'i lam yaridi qaalat sadaqta alhawa falxubbu simatuhu ya bardu zaaka allasi lasi qaalat ala kabiri. Loolu day na sëkk, ndax fii du barabam. Daa am jigéen ju doon laaj melow góor googee ko sopp, daa di wax ka muy laaj waxal na mu mel te bul ko yokk bul ko wàññi. Munu ko foofee ma ko bàyyi bu doon bëgga dee ngir aw mar, boo ko nee bul naan du naan. Mu ni ko wax nga dëgg, loolu moo di sopp, wallahu alam. Weddi Yàlla subhanahu wa taala am na ñeenti xaaj. Bi ci njëkk mooy lu mel ni weddi Firawna, nga xam ni xamul Yàlla subhanahu wa taala ci ab nanguwu ko saxal ci aw làmmiñam. Xoolal ba mu naan ma alimtu lakum min ilahin xayri. Ñaareel ba mooy lu mel ni weddik Iblis, nga xam ni xam na Yàlla subhanahu wa taala waaye nanguwu ko saxal ci làmmiñam. Ñetteel ba mooy lu mel ni weddik Umayyatum nu Salti ak Abu Talib, nga xam ni saxal nañu ci seen xol ak ci seeni làmmiñ waaye dugguñu ci diine. Gis nga Abu Talib bi ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam woowee ci ak ngëm, mu di ko budul ko nag ragal waa Quraysin di ma reetaan, danaa ci seral sab xol, waaye danaa la aar li feek yaa ngi dund. Daa di wax lii.
Wallahi lan yasilu ilayka bi jamhihim hatta uwassada fi turabi dafina. Fasdah bi amrika ma alayka ghadadatun wabshir wa kharra bizaka minka uyuna. Wa da'awtani wa araftu annaka nasihi wa laqad sadaqta wa kunta sama amina. Wa aralta dinan qad halimtu bi annahu min khayri adyanil bariyati dina. Lawla al malamatu aw hidaru masabbatin la wajjatani samhan bizaka mubina. Ñeenteel bi mooy weddig naafiq, te mooy saxal ak ngëm ci aw làmmiñ te doo ko fas ci ab xol. Li am moo di ku weddi Yàlla subhanahu wa taala wala mu weddi dara ci li mu wàcce ci ay yonanteem alayhimu salaatu wasalaam, wala mu weddi benn yonante ci yonante yi alayhimu salaatu wasalaam, wala mu weddi yonenteg sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, képp ku weddi dara ci yooyu ab yéefar la, te bu ko tuubul ba dee sawara lay sax. Asayxu safa xasiyu nee na ab yéefar bu feeñalee ak ngëm mooy ab naafiq, bu fekkee njëkkoon naa gëm Yàlla subhanahu wa taala mooy ku murtad, bu jàppee ni Yàlla yu bari daa am mooy ku bokkaale, bu fekkee am na téere bu jugee ca Yàlla subhanahu wa taala mooy kitaab yu, bu jàppee ni jamono ji mooy sol di amal xew-xew yi mooy dahri yu, bu jàppee ni kenn deful dara mooy muhattilu, wala mu am pas-pas yu mel ni nëbb yoo xam ni dëppoo nañu bu wér wax ni ak weddi Yàlla la subhanahu wa taala mooy sindiix. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu ba tey mi ngi ci diiwaanu Majmahu Nooreyni ci xadu njëkk. Sëriñ bi xaada lahu laaw maxtaarloo nee na lii moo ko bind saafarale ci bépp tawat. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma ya man aghnaytana bika wa bi kitabika wa bi rasulika wa bi sirrika almasuni almasturi, salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa aghnini bika hama yuxwiju ila awfa aw ila doctori nasara mahal muhawisatayn. Muy da nga koy boo noppee da ngay jàng fàllaxi ak naasi, loolu mooy muhawisatayn. Loolu ba tey mi ngi ci diwaanu Fathul Wahabul Karim ci xëtu 42 muy 42. Sëriñ bi xaadalahoo laaw Maxtaar lahoo bi mu musloo ci saytaane, sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, lii la wax: Man Ahmadu, jaamub Yàlla subhanahu wa taala bi doy loo li mu ko jox, maay nuyu Sàmba Lawbe buurub Jolof, di ko xamal ni bataaxal bi agsi na fi man ak ndaw li. Gis naa itam waare googu ngay sàkku ci man, moo tax ma wax la lii. Adduna lépp lu mu la jox ci say moroom la ko jële jox la ko, lu mu jox sa moroom itam noonu. Léeg-léeg dalay dimbali, léeg-léeg noonu la, léeg-léeg mu reeroo la, léeg-léeg mu jooyloo la. Kon bu lay reeloo bul waru mukk, ndax àdduna day wara léegi mu wëlbati ko ci sa kaw. Del dimbali faqir yi ak miskin yi, bul jeng, bul tooñ. Képp kuy tooñ faw mu réccu ko, naka noonu kuy jeng. Bul fàtte ni lii nga yore ci alal ak i xéewal daa am ku faatu mu jóge ci moom ñëw ci yow, naka noonu dana génnaat ci say loxo dem ci yeneen loxo. Del farlu ci lu lay jariñ bala ngaa génn ci xéewal yi wala xéewal yi di génn ci yow. Lii ma la wax boo ko nangoo yow lay jariñ, boo ko nanguwul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Loolu ba tey mi ngi ci xatu 40 ci diiwaan boobu ñu tuddoon léegi muy Fathul Wahabul Karim fii bismillahi rahmani rahim. Sëriñ bi xaadalawoo laaw maxtaarloo bi mu tàmbulee nee na lii may bëgg a wax i laabire boppam ak mbokkum ak mbokkam ak murid yépp. Melaw murid saadix mën na ñeent, maa leen dajale fii ngir ragal ak waru. Ba ci njëkk moo di dëggu ci sopp sab sëriñ. Ñaareel ba mooy topp lépp lu mu la digal, muy guddi muy bëccëg, bu teewee ak bewut. Ñetteel ba mooy bañ koo diŋat doonte ci sab xol la, ba mel ni ab néew bu ñuy sang. Ñeenteel ba mooy bàyyee ko sag tànn ngir rafet njort ci moom, su ko defee mu lay tànnal. Képp ku boole melo yi nag dana dab saxaaba ya radiyallahu taala anhum. Loolu ba tey mi ngi ci xatu 42.
Ci diwaanu Fatul Wahab al Karim. Sëriñ bi xaadalahoo law Maxtaar lahoo bi mu musloo ci seytaane, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, lii la wax: diine ñetti xaaj la: iman, al islam ak ihsan. Gëm moo di nga gëm Yàlla subhanahu wa taala ak malaaka yi alayhimu salaam ak téeréem ak yonenteem alayhimu salaatu wa salaam ak bis penc ak i dogalam, bu neexee ak bu naqaree, bu dee aw yiw, bu dee aw ay. Ni ñuy gëme Yàlla subhanahu wa taala moo di nga gëm ni Yàlla am na subhanahu wa taala te amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yam, nuruwul kenn wala lenn, doylu na ci ñëpp ak lépp, kenn la ko kenn du ko ñaareel ci jëmmam ak meloom ak jëfam. Kàttan dara mënuta am te neexu ko, xam na lépp, day dund, di gis, di dégg, di wax, dara itam waru ko, def ak bàyyi daa dagan ci moom. Li ñuy tegtal ak amam moo di li mu bind, ndax lépp lu ñu defar day tegtale ka ko defar. Ni ñuy gëme malaaka yi alayhimu salaam moo di nga xam ni, moo di nga gëm ni am nañu, te duñu def bàkkaar, duñu lekk, duñu naan bay beewal wala ñuy xayta, duñu ay góor, duñu ay jigéen, ay jaam yu tedd lañu, la leen Yàlla subhanahu wa taala digal rek lañuy def. Ni ñuy gëme téere yi moo di nga gëm ni dëgg lañu, sunu boroom moo leen wàcce ci ay yonenteem alayhimu salaatu wasalaam. Ni ñuy gëmee yonente yi alayhimu salaatu wasalaam moo di nga gëm ni duñu fen, duñu def lu xaraam wala lu ñu sib, lépp loo xam ni bu leen dalee du wàññi seen daraja ci nit ñi dana leen dal, mel ni tawat. Li ñuy tegtal ni seeni wax dëgg la mooy seeni kiimaan. Ni ñuy gëmee bis penc moo di nga gëm ni dëgg dëgg la, mbooleem lu ñu wax ni dana fa am itam nga gëm ko, mel ni dekki ak rammum yonante bi alayhi ak rammum yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ak dajaloo gañu dajaloo fi benn bërëb, ak natt gañuy natt jëf yi, ak jàpp gañuy jàpp téere yi, ak siraat, ak romb gañuy romb ca moom. War na itam nga gëm ni deelu am la, ak laajum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel. Ni ñuy gëmee dogal bi mooy nga gëm ni lépp lu am Yàlla subhanahu wa taala moo ko dogal, moo xam lu neex la wala lu naqari, te lépp xamoon na ko njëkk muy am. L'islam moo di wax la ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, di julli julli juróom, dale ko ci tisbaar, takkusaan, timis, gee, fajar, di weer weeru ramadan bu teroo, di joxe asaka, xaj Makka boo ko manee. Lihsaan mooy ngay jaamu Yàlla subhanahu wa taala ba mel ni yaa ngi koy gis, boo ko gisul itam nga gëm ni mi ngi lay gis. Foofu la mate ci ndimbalul Yàlla subhanahu wa taala akub loxoom. Man Ahmadu maa ngi bind, man mii doomi Sëriñ Maam Moor radiyallahu taala anhu, man Ahmadu maa ko bind, man mii doomi Sëriñ Maam Moor radiyallahu anhu ak Soxna Busa doomi Maam Asta Waalo radiyallahu taala anhuma. Dama ko bind ngir jëmm Yàlla subhanahu wa taala ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak ñi koy aajowoo ci julli ñi. Sunu boroom Yàlla na ko def sunu baat bu mujj, sunu boroom Yàlla na nga def sunu baat bu mujj muy la ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Maa ko bind ci jamonoy Mahmoud Ba bi ma amee 5 at Poroxaan. Loolu mi ngi ci xatu 45, diwaanu Fatul Wahabil Karim, wallahu ahlam. Sëriñ bi xaadalawoo law Maxtaar lawoo bi mu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, dani ko: yow mbokk mu laa biir mi te xam, yow murid bu dëggal bi te am xel, da ngay sàkku ma defal la ab dénkaan bu lay jariñ. Loolu moo tax ma lay tont tey yaakaar ci ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala ak tuyaabam kuy xamle diine Yàlla, tey yaakaar tuyaabay kuy xamle diine Yàlla subhanahu wa taala wala mu ci woote. Li ma lay njëkk a dénk moo di ragal Yàlla subhanahu wa taala ak xeeñtu yoonu yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Ragal Yàlla subhanahu wa taala moo di li muy digle nga di ko def, li muy tere nga di ko ba daw. Junnaydu radiallahu taala anhu mii njiitul suufi yi mas naa wax ay àndandoom: bu ngeen gisoon ku toog ferangu laayu ci jaww ji itam bu ko roy, Li feeg gisu leen muy topp ndigal yi di bàyyi tere yi. Bu ngeen ko gisee muy topp ndigal yi di moytu tere yi, am leen ci moom pas-pas te koy roy. Bu loolu amul, moytu leen ko. Maa ngi lay digal ba tey lépp looy def wala nga di ko wax, na nga xam bu wér fa mu tege ci Alxuraan wala sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, wala baax, ndax baax bokk na ci sariya. Sunu boroom nee na: xuzil afwa waamur bil urf. Bu roy li nit ñi di wax ak li ñuy def te xamoo fa mu tege ak te xamoo fa mu tegu ci Alquran ak sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ndax loolee mën naa bidaa. Yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: balaa bis penc taxaw, sama sunna dana doon bidaa. Nga xam ni ku bàyyi bidaa dañ ko naan bàyyi nga sunna, ngir yàgg gu mu yàgg ci ñoom ak miin gu ñu ko miin, mu jóge ci seeni maam ba ñépp jàpp ni sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam la. Sahaaba yi radiallahu taala anhum ak mag ñu baax ña mësuñoo deñ di soññee ci tënku ci Alquran ak sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Tey moytu bi daay daanañu def lu ñu man ci loolu. Sayyiduna Omar radiallahu taala anhu mi nekkoon xalifa yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, di njiitul jullit ñi, daana hittewoo mbir fas koo def bu wér. Ñu ni ko lii yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama defu ko woon, diglewu ko, mu daadi cay génn. Loolu moo tax maa ngi lay dénk ngay topp sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci say wax ak say jëf ak say pas-pas. Bul jëm ci lenn te xamoo fa mu tego ci Alquran ak sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Maa ngi lay digal ngay sellal, te moo di lépp looy def nga di ci bañ a bàyyi xel nit ñi. Wahb ibnu Munabbih radiallahu taala anhu nee na: kuy sàkku àdduna ci jëfi àllaaxira, sunu borom jatt ab xolam, bind aw turam ca ñooñ sawara. Sayyiduna Isa alayhi salaam daan ku jëfe la mu xam daa di doon wali yu dëgg. Nday Sufyaan as-Safri yu radiallahu as-Sawri yu radiallahu anhu mas na koo wax: sama doom, bul jàng mukk te yéene woo jëfe la ngay jàng, boo ko deful lor lay doon ci yow bu ëllëgee. Yahya Ibnu Mahas radiallahu taala anhu mas nañu koo laaj jaam bi kañ lay sellal, mu ni bu demee ba ay jikkoom nuroog jikkoy kuy nàmp, nga xam ni du faale ku koy tagg ak ki koy xas. Abdullahi al Antakiyu radiallahu taala anhu nee na bu ëllëgee Yàlla subhanahu wa taala day wax ki doon ngistal: demal fayu say jëf ca kee nga ko doon wan. Am na ñu ni da koy wax ni ndax nit ñi daawuñu la yaatal boo ñëwee ci jataay ngir sax xam ak say jëf, ndax doonoo woon kilifa ci àdduna, ndax nit ñi daawuñu la wàññi ci la ngay jënd, ndax daawuñu la teral. Loolu lañ koy wax. Kon loolu mooy doon ak payam. Fuddaylu Ibnu Ayad radiallahu taala anhu nee na jaam bi li feeg mi ngi wettalikoo nit ñi muccagul ci ngistal. Al Antaki radiallahu taala anhu nee na ñiy waaj ñett lañu: kiy waaj ci xam-xam, ak kiy waaj ci jëf ju baax, ak kiy waaja bàyyi waajtaay. Kooku moo ci gënal saytaane te moo gën a nëbb. Maa ngi lay digal ngay wakkiirlu ci Yàlla subhanahu wa taala te bañ a tuumaal Yàlla subhanahu wa taala ci wërsëg. Ab jaam ni mu demeek boroomam mi ngi mel ni garab goo xam ni yow yaa ngir mu màgg am meññit. Dana la wóor wala mu wóor garab gi ni jëmbatoo ko di ko bàyyi noonu bañ koo suuxat te bëgg muy yokk di am meññit. Noonu nga mel ca Yàlla subhanahu wa taala, moo la jëmbat, moo lay suuxat. Bu ko tuumaal mukk, jàpp ni dalay jëmbat te du la suuxat, ndax sàgganul. Maa ngi lay digal ngay farlu ci tudd Yàlla subhanahu wa taala ak julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ci bépp bërëb boo nekk. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na mbooloo mu toog fi bërëb ba jug te tudduñu Yàlla subhanahu wa taala, julli wuñ ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, faaw mu doon ak wàññiku ci ñoom bu ëllëgee. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ñooñ àjjana lay mel ni ak réccu ci ñoom Mooy waxtu wu ñu tudd toon Yàlla subhanahu wa taala ci. Alfudaylu Ibnu Ayad radiallahu taala anhu nee na: bu ngeen tuddee nit ñi ci seeni jataay ba noppi, na ngeen tudd Yàlla subhanahu wa taala ngir mu saafara la ngeen tuddoon ay mbindeefam. Ibrahimu Ibnu Adham radiallahu taala anhu da daan sartal képp kuy ak moom muy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Hatta usalamiyu wala hatta usulamiyu rahimahullahu taala daana wax ni képp ku tooñ boppam bala moo tudd Yàlla subhanahu wa taala war naa jéggalu tuub ba set, ndax sunu boroom day rëbbu tooñkat bu koy tudd te tuubul. Maa ngi lay digal ngay yërëm ñépp ba ci ñiy mooy Yàlla subhanahu wa taala, yërëm leen moo gën di leen ñaanal aw ay. Maa ngi lay digal ngay wut lu lew, boo ko amee itam bul ko yàq, bu ci ëppal. Mag ña fàggu dërëm yu lew lañu daan jiital ci seeni hitte yépp, li ko waral seen lépp ëllëg lañu ko jëmale, te jëfi ëllëg yu sell yi kuy lekk lu xaraam wala lu lënt du leen man, ndax kuy lekk lu lënt lu lënt lay mën a def, kuy lekk lu xaraam lu xaraam lay mën a def, donte bëgg naa def lu baax itam du ko man. Ibnu Abbas radiallahu taala anhu nee na fàggu lu lew moo gën a diis ci ab jullit yanu aw doj. Ibrahima Ibnu Adham radiallahu taala anhu nee na am na ku mu mas a gis muy julli diis lool, waaye bi ma xoolee gis naa ni ca la mu lekk la, bu lekkoon li lew loolu du ko dal. Maa ngi lay digal ngay moytu regg guy waral xol bu wow. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na yonante bi daana tegale ay bëccëg ak guddi di xiif bay takki doj ci biiram. Ba tey yonante sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu leen rey seeni xol ci bëri lekk ak naan, ndax xol day dee ni ak garab di dee bu ci ndox mi bëree. Xol day dee ni garab di dee bu ci ndox bëree. Abu Jahfar radiallahu taala anhu nee na biir bu suuree cër yépp xiif, bu xiifee cër yépp suur. Loolu mooy bu suuree cër yi dañuy jëm ci lu ñu wëtta jëm, boo xiifee ñu daldi dal. Li am moo di jëfi nit ki ak i waxam lépp mi ngi ci kem li muy lekk ak li muy naan. Bu lekkee lu xaraam lu xaraam lay def, bu lekkee lu mën a ñàkk lu mën a ñàkk lay def. Moo tax aw ñam daa mel ni aw jiwu, soo ko defee jëf yi ak wax yi mel ni gàncax. Maa ngi lay dénk juróomi yëf, te moo di xiif ak bëri looy noppi ak beru nit ñi ak néewal say nelaw ci guddi yi. Mbooleem lu baax mi ngi ci yooyu, mi ngi ci Minhajul Abidin bu imaamul radiallahu taala anhu. Nee na nit Yàlla yi ñuy tudde ay abdaal ci yooyu yi lañu ko doone. Yàlla na nu Yàlla dimbule ci sàmm li mu ñu dénk maag yow, dimbule ne ci wattu la mu ñu dénk ci yoonam. Wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Xatu 81 ci diiwaanu Diyaafatul Quddus la loolu nekk. Sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaara lahu bi mu musloo ci seytaane, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Nee na lii la ko yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wax: del yër téere yi la Yàlla subhanahu wa taala jox ngir xam-xam bañ a sànku, ndax ñoon xam-xam ñi ngi bëgg a jeex. Li nga bind ci sa boroom ak ci man def leen ñu lay seedeel ni jaamub Yàlla nga, tey xaritam tey soppeem, te man ngay liggéeyal di sama xarit di sama soppe. Bul bindati dara ci seen ginnaaw. Ñoom la Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg ci lu dul alxuraan ak hadis. Man mii noonu deel hitte woo yar murit yi nga jamonoon ci hitte, di leen jàngal xam-xam ak alxuraan. Ku nekk dee ko yar ca kem na yelle ci moom. Yàlla subhanahu wa taala xamal na la ci sama barke li nekk ci xoli ñépp. Del ànd ak ñépp ci tolluwaayi seeni xel, ku nekk wàcce ko ci dara jaam jamu toll. Loolu man maa la ko dénk. Lii ak yeete la. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama loolu mu ma wax ci bàyyi mbind mi jubluwu ci lu mel ni xam-xami sariha ak xaqiqa, ndax yooyu Moom di leen jàngale ci wesar yi ak way yi, bàyyi leen daa xaraam. Wasalaam. Ahmadu Ibnu Muhammad Ibnu Habib al Mbakkiyu, xatu 82, ba tey ci Diyaafatu Samadiya. Kon dani lii ak yeete la, day xam ne ni loolu mu ma wax ci bàyyi mbind mi jubluwu ci lu mel ni xam-xami sariha ak xaqiqa, ndax yooyu moom di leen jàngale ci wesar yi ak way yi, bàyyi leen daa xaraam. Wasalaam. Sëriñ bi xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo bi mu musloo saytaane ba noppi, xam leen Yàlla subhanahu wa taala musal na ko ci moom faww kemtulaayuk ak màggam. Lii la bind. Sunu borom bind ni man mii di bind xaraf yii, malaaka yi alayhim salaamu man lañu gën a sopp ci seen bopp ginnaaw Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu yonante yi yëpp alayhimu salaatu wasalaam ak ñi ñu sol xam-xam yi yonante yi te yónni wuñu leen. Naka noonu wàllu yëpp radiyallahu taala anhu, naka noonu jullit ñëpp rahmatullahi taala alayhim. Te loolu luy sax dàkk la. Wallahu ala ma naqulu wakil. Ahmadu Ibnu Muhammad Ibnu Habibillah Mbakki moo ko wax ba tey ci xatu 83 ci diwaanu Diyaafatul Xuddus. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na kuy jaamu Yàlla, nee na kuy jaamu kudul subhanahu wa taala dana dem ba xam ni Yàlla subhanahu wa taala kenn la. Kuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci lu dul sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama dana dem ba xam ni yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama Yàlla subhanahu wa taala moo ko yónni. Yàlla na sunu kàddu gu mujj doon laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Ba tey mi ngi ci xatu 83 ci diwaanu Diyaafatu Xuddoos. Sëriñ bi xaada lahu laaw Maxtaar lahoo nee na mbindeef yépp nañu xam ni Yàlla mii samab xarit tey samab soppe, man mii liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, sama xarit ba sama soppe ba jox na ma wirdu xaadir ak wirdu saasali ak wirdu tijaan ginnaaw alquran ak hadis ak mboolem xam-xam yi am njariñ, ma leen di jàng di leen jàngale, mu jaare ci boroom wirdu yooyu yii radiyallahu taala anhu ak ci taalif téere yi alayhimu ridwanu wa rahmatu. Sunu boroom nee na ma may joxe wirdu yépp tey jàngale taalif yi yépp. Wallahu ala ma naqulun wakil, wallahu ala ma naqulu wakilun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bihaqqi wajhi llahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaman wa barakatan taqudu biha lishaykh al-khadim makhtarta wa radita lahu fil hali wal ma'al. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Téere bi foofu layam mi ngi mat ci 20 fan ci weeru Shahban, muy baraxlu, ci atum 1430 ci la ko sëñ Alaaji taalif, muy téere bu fees dell ak i njariñ nam melawoon ca téere ya ko njëkk. Yàlla na ko sunu boroom nangu ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.